Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa daara ji, waa groupe Wajaadilhum billati hiya ahsan, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla subhanahu wa taala, di am kontante ak mbégte ci tawru bu am solo bi nga xam ne waa groupe bi organisé nañ ko, di ci leeral tomb boo xam ne bu jara leeral la, te mooy waxdatul wujud. Ndax waxdatul wujud bu fekkoon ne amul ay jullit yu ko fas, konoon amaana nit ñi dañ koy bàyyi noonu mu tëdd nelaw. Waaye nag comme am na ay nit ñoo xam ne nee nañu ay jullit lañ te dañoo gëm tomb pas-pas bi, loolu dana baax lool ñu leeral pas-pas boobu ak yàqum ak mbonam. Ñun nag, cër bi nga xam ne moom lañ ci dénk, wàll yu ñu ci dénk, mooy nachatu waxdatil wujud inda tawaifi dalla, muy sosu waxdatul wujud ci kuréel yi nga xam ne dañoo sànku, dañoo jàdd. Waxdatul wujud, comme ni ñu ko xamee, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne dara amul lu dul Yàlla, Yàlla rek moo am, leneen loo fi gis jëmmi Yàlla ji la, maanaam leneen daa amut sax nag, far lépp mooy Yàlla. Jëmmi wax ju mel noonu nag, muy pas-pas boobu di waxdatul wujud, pas-pas la bu fi yàgg boo xam ne moo fi jiitu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci yeneen diine yi, di rawatina diine xërëm yi, da ngay fekk diine yoo xam ne dañ koo gëm te yooyu yàgg lañ, ñoo fi jiitu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Sinwaa yi, am na ñu ñuy wax at-tawiya, ñoom dañoo gëm pas-pas bii di waxdatul wujud. Boo demee ci beneen diine, ci diine Inde yi, muy albarahimiya, ñoom itam diine xërëm lañu, ay xërëm lañuy jaamu, waaye dañoo gëm pas-pas bii di waxdatul wujud. Boo ñëwee ci Perse yi itam, da nga fa fekk ñu gëm pas-pas bii di waxdatul wujud. Kazalika boo ñëwee ci grec yi, alfalasifa, muy alfalasifatul yunaniya, ñoom itam am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëmoon pas-pas bii di waxdatul wujud. Léegi nag ñoom diine xërëm yooyu gëm pas-pas bii di waxdatul wujud, léeg-léeg nañ koy interpréter mën naa wutee, ndax ñi gëm pas-pas bii di waxdatul wujud, principe bi ñuy doxee mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa bind mbir yi ci boppam, bi maanaa mbindeef yi ngay gis, Yàlla moo leen bind ci boppam, moo tax ñoom ay yàlla lañ. Moo tax boo demee ci ñenn ci ñoom ci diine xërëm yooyu, ñenn ñi dañ lay wax ne la cosaanu mbir yi ndox la woon, maanaam ndox mooy cosaan bi, léegi nag leneen li génn yépp ci ndox moomu la ballee. Ñenn ñi ne la cosaan bi ak leer la, leneen lépp ci leer googu la génnee. Ñeneen ñi ne la cosaan bi ngelaw la, wala cosaan bi safara la, lépp ci safara suus la génnee, wala ci ngelaw loolu la génnee. Léegi nag kon loolu yëpp dafay mujj doon lenn. Boo ñëwee ci biir kuréelu jullit ñi itam, dinañ ci ñëw. Ñi nga xam ne dañoo gëm pas-pas bi di waxdatul wujud, am na ñoom itam lu ñuy tuddee al wujudul mutlaq. Al wujudul mutlaq, buñ ko waxee, dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala, lu jiitu mbindee fi nii di am, booba Yàlla dafa nekkoon benn kanz, maanaam nuñ koy waxee rek, ñoom dañ naan dafa nekkoon saaru benn dank. Ñu ne booba nag amul tur, amul melokaan, maanaam dara amul lul ak am. Moo tax ñu tuddee ko al wujudul mutlaq, mooy am gu ñu boyal, nga xam ne am rek, tur woowu dong la Yàlla amoon, mooy ak am, waaye amul woon tur wuñ koy woowee wala melokaan wuñ koy melalee wala. Léegi nag bi mu bëggee nag nit ñi xam ko nag, ci la bind mbindeef yi, bi maanaam fàccal kanz boobu wala dank boobu, ñu ne mu fàccal ko, ci la génnee mbindeef yi. Moo tax ñi gëm wahdatul wujud, da ngay gis sax ñu créé ay xadis ngir bëgg expliquer loolu. Bokk na ci xadis yooyu ñu ne Yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne: kuntu kanzan lam uraf fa aradtu an urafa fa xalaqtul xalqa fa bi yaarifuun. Man de damaa nekkoon ab kanz boo xam ne xamuñu ma, ma bëgg ñu xam ma nag, ma bind mbindeef yi, ci mbindeef yi lañ may xamee. Da nga leen di dégg itam ñuy wax man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku xam sa bopp xam sa borom. Ñaari xadis yi ak yeneen yu dul yooyu ay mawduwaat la yoo xam ne doo ko fekk ci kutubul xadis. Yeneen yi am na ci yoo xam ne amul sanad, ay nit ñoo ko fent rek. Kon principe boobu ñu jël, jàpp ne Borom bi tabaraka wa taala dafa nekkoon benn kanz boo xam ne dafa paccal boppam ci kanz boobu, mbindeef yi génn ci moom. Kon loolu mooy principe bu wahdatul wujud. Kon mbindeef yooyu ñoom Yàlla lañ. Léegi nag yow mi jàpp ne mbindeef yi du ñu Yàlla, yow da ngaa am wëhmu, da ngaa am njortu wala def deflu, mais mbindeef yi amuñ. Moo tax sax nga dégg kenn ci ñoom, Daawud al-Qaysari, di wax ne alxalqu mawhum, mu ne mbindeef yi maanaam ay def deflu lañ, mooy njortu lañ, da ngay jàpp ne am nañ waaye amuñu. Kon ki jàpp ne mbindeef am na, kooku dafa am wahmu bu Nekk ci moom mooy xam njortu ak def deflu bu nekk ci moom, waaye dëgg-dëgg ba mooy loola Yàlla la. Loolu nga dégg kenn ci ñoom ci ñuy gëm pas-pas boobu muy alkawlax yi, muy wax ci téere boobu di Asirul Akbar naan Yàlla subhanahu wa taala yiirul murid bi, te mooy ki sóobu yoonu tasawuf, yiiru ko ci ne am na leneen lu fi am lu dul moom, waaye nag am na waxmu bu mu am, mooy am na njortu bu mu am jàpp ne leneen nag. Mu ne su Yàlla demee ba tànn ko nag, waxmu boobu muy njortu boobu lay dindi. Su ko defee mu xam ne ah, ndekete leneen newu fi woon, ndekete Yàlla dong nga fi nekk, li ngay gis lépp moom la. Kon principe bu wahdatul wujud boobu, gis nga da ngay gis ne kon ci diina xërëm yi gëm nañ ko, waaye itam nga ñëw ci ba bi muy yegsi ci jullit ñi am ñoo xam ne dañ koo gëm. Léegi nag bu ñu waxee benn pas-pas boo xam ne xam nañ ne ci biti lislaam la bàyyeekoo, ay nit ñi ko gëmoon ay jaamukatu xërëm lañ, loolu rek dalay wan ak yàqum ak mbonam, ndax ay jaamukatu xërëm ñoo xam ne duñu ay jullit, gëm ay xërëm, yor ay yàlla yu bari, ñoo gëm pas-pas yi. Loolu day wane ne kon pas-pas bu bon la. Léegi pas-pas boobu nu mën a rookalaatee ba daw ba dugg ci biir jullit ñi, ba am ci ay jullit ñuy askanoo lislaam di ko gëm, loolu ay mbir yu bari dina ko waral. Kon pour ñu wax pas-pas bi kañ la sosu ci biir tawaifu dalla, loolu kon dañuy xam kon ne pas-pas bi kon dafa bàyyeekoo ci biti ñëw dugg ci lislaam. Waaye nag fan la jaar ba ñëw dugg ci lislaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni, wàccee ci moom alquran ak sunna, ne ko jotli ko nit ñi. Diiru 23 at mu nekk ci mission boobu di ko jotli, di ko leeral, jotli ko ba lépp jot, mu leeral ko ba mu leer. Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom aaya alquran na ko: al yawma akmaltu lakum diinakum, mbir yi mat na. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ajam gi nga xam ne mooy ajam gu mujj, mu wax ni jullit ñi ku mën a aj si na aj si. Ñu bari fekkee aj googu, mu def ab discours xamal leen ne leen xëy na dootuma daje yéen ginnaaw at mii, waaye nag ndax li ma Yàlla jotli loo woon jotli naa ko. Loolu wax na ko ci biir discours ba, ndax li ma Yàlla jotli loo woon jotli naa ko. Saxaaba yi ne waaw, mu joxoñ baaraam asamaan ne Yàlla seedeel. Kon jotli na ba mu leer, mu tàggu xeet wi pour dem, waaye nag dénk leen ay dénk. Bokk na ci ndénkaane yi mooy man yaash minkum fa sayara ixtilaafan kathira, képp ku dund ci yéen rek gudd fan ci kanam tuuti, wutee gu bëri dina am ci sama xeet. Waaye bi mu waxee loolu, mu joxe solution, mooy bu wutee googu amee, fa alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafaay rachidin al mahdiyin. Bu wutee googu amee, maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sunna xulafaa rachidun yi, li ma nekkoon ak man ak samay saxaaba, na ngeen ci ngoy. Wax itam ne maa ngi leen di moytandikuloo ya ñu sos, ndax ya ñu sos lépp ay bidaa la te lépp ay cànkute la. Ci beneen xadis mu ne nasaraan yi de teqalikoo nañ 70 xaaj ak ñaar, yahudi teqalikoo nañ 71, sama xeet dinañ teqalikoo 73. Mu ne waaye 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Bi ko saxaaba yi laajee benn boobu mooy ban, te benn boobu mooy benn bi mucc. Bi ko saxaaba yi laajee, mu ne maa ana alayhi al-yawma wa ashaabi, mooy ñi nekk ci li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Kon leeraloon nañu ne ñu ay wuutee dina am, ay nit dinañ sos ay mbir, waaye nag joxoon nañu ne ñu wuutee googu ak sos yooyu ñu sos yëpp, bu ñëwee yéen bu ngeen bëggee mucc, nekk leen ci li ma nekkoon man ak samay saxaaba. Lam ñu waxoon nag loolu moo am. Bàyyeekoo na fi Aboubacar wuutu ko nekk xalifa, mu bàyyeekoo fi Omar, Osman, Ali, ba ci Alxasan ibn Ali, Muawiya ibn Abi Sufyan, ba ci dawla amawiya ba ñu daanu, ba dawla abbasiya ñëw. Léegi nag moment yooyu nga xam ne l'islam mu ngi koy romb di dem, jullit ñi di gën a yaatal l'islam, ñu bëri di ci dugg ci biir ñooñ di ñëw di dugg si, ak ni l'islam di gën a yaatoo di dugg ci ay dëkk. Loolu nag tax na léeg-léeg mu am ñuy dugg ñoo xam ne am na ay xeeti pas-pas yu ñu gëmoon ca kéeféer ga, bi ñëwee dugg ci l'islam am na yu ca des ca ñoom, bi ñëwee indiwaale ko. Loolu bokk na ci li tax pas-pas yi mel nii di dugg ci lislaam, bokk na ci li tax pas-pas yu mel nii di dugg ci lislaam. Waaye itam mu am leneen loo xam ne bokk na ci li gën a suyee ab rôle ba tax pas-pas yu mel ni wahdatu wujud ak yeneen pas-pas yu yàqu dugg ci lislaam, muy li ñuy tuddee tarajum, mooy tarjama al kutubul yunaaniya, muy kutub yi nga xam ne kutubu téere yi nga xam ne téere waa Grèce lañu, philosophie grecque yooyu, seen téere ñu tarjama ko, traduire ko, indi ko ci lislaam. Loolu bokk na ci moom itam li gën a dugal yenn pas-pas yi ci lislaam, maanaam dugal ko ci biir jullit ñi ba am ci jullit ñi ñu ko gëm. Léegi tarjama kutuba yooyu kañ la tàmbali? Boroom xam-xam yi ci historiens yi dañuy wax ne ki ñu njëkk a xam mu bëgg di tarjama ay téere jëlee ko ci làkku waa Grèce indi ko ci arab mooy kii ñu doon tuddee Khalid ibn Yazid, Khalid ibn Yazid ibn Muawiya. Borom xam-xam yi di ko melal ne ku bëggoon ay téere la, ba sax mu doon jàng li ñuy tuddee kaymiya ak tibb, muy médecine. Léegi nag loolu da ko bëggoon lool ba tax mu ne sàkku ne nañ ko tarjamaal yenn téere yi, bi maanaam nañ ko traduiral yenn téere yi ci làkku arab. Mu yónnee ñu indi ay téere. Ibnu Nadim mu ngi tudd mu ne dafa yónnee ñu indil ko ay téere yi mu bàyyee ko grec Téere yoo xam ne téere falasifa la yoon, mooy philosophie grec yi, ñu jëlee leen grec indi leen Égypte, ak ay téere yoo xam ne ay al xibti yi, muy copte yi nekk Égypte, yooyu yëpp ñu traduire ko ci arab. Loolu ci jamonoom moom la njëkk a def loolu. Loolu nag ci jamono yu teel la, ndax boobu ñu ngi ci premier siècle, génn guñ ko ci atu ay côté 75 jëm côté yooyu. Waaw, ndax defe naa ne moom ci boppam mu ngi faatu 85 alhijriya wala 90, waaye daal ci biir dundam ci la def lu mel noonu. Léegi nag kon loolu ci lañ commencé nag di tarajum ay téere, di ko jëlee ci ñoom Grèce yi, philosophie, di tarjuma seen téere, di ko traduire, di ko indi ci biir l'islam, di ko traduire ci arab, julli ñi di ko jàng. Waaye téere yu njëkk yooyu nekkul woon téere yoo xam ne amaana indi woon nañ diine yi ñële. Lañ doon wax rek mooy ci léeg-léeg yi wax ci wàllu ay misaal, wala léeg-léeg ñuy wax ci wàllu ay dénkaane wala yu mel noonu. Kon moom yu mel noonu la sàkku woon nañ ko tarjamaal. Dem nañ ba ci kanam, dawla amawiya daanu, al abbasiya dal di ñëw, ñoom itam créer seen dawla. Seen premier xalifa nekk As-Safah, seen deuxième xalifa mooy Abu Jaafar al Mansour. Abu Jaafar al Mansour mu ngi nekk xalifa diggante 136 al hijriya ba 180 ba 150 ba 158, mooy bi gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 136 at ba bi muy am 158 at. Ci diggante boobu la nekk xalifa. Moom itam nag mu dal di liggéey liggéey bu rëy ci ñuy toxal ay téere, jëlee ko ci waa Grèce, ci philosophie grecque yooyu, pour di ñëw di ko traduire ci làkku arab. Moom nag Abu Jaafar al Mansour, téere yi nga xam ne sàkk woon nañu tarjuma ko, mooy ñu jëlee ko ci langue grec, jëlee ko ci seen téere philosophie yooyu, indi tarjuma ko ci arab, jullit ñi di ko mën a jàng. Moom yu bëri ci yem doon wax mooy yi wax ci wàllu tibb, muy médecine, ak yi wax ci wàllu mantiq, wàllu logique ak yu mel noonu, ak yi wax ci tabian. Ñoom moom yu mel noonu la gënoon a sàkku pour ñu tarjumaal ko, ndax dafa jàpp ne yooyu yëpp dinañ ko soxla ci xam-xam yi nekk foofa. Moom itam mu def ci lam ci def, waaye ba léegi amaana laalaguñu téere yoo xam ne dafay laal ci wàllu seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas, ak nga xam ne dafay wax ci seen diine. Biñ ñëwee ba ci jamonoy Harun Rashid nag, Harun Rashid mu ngi nekk xalifa 170 ba 193, 170 muy 180 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba 193, diggante boobu moom mooy xalifa. Ci diggante boobu nag Harun Rashid ci la sabax fële ca Bagdad li ñuy tuddee baytul xikma, muy maison boo xam ne da koo tabax pour ñu fay dajale xam-xam, di dajale téere yi nga xam ne duñu arab, di ko tarjama ci làkku arab. Liggéey boobu nag Harun Rashid daf ko dénkoon ku ñuy tuddee Yaxya ibnu Xaalid al Barmaki al Farisi. Yaxya ibnu Xaalid al Barmaki al Farisi mi ministère Harun Rashid la woon. Moom mu ngi faatu 190, ànd ak ne dafa mujj yàqu wante ak Harun Rashid, ba Harun Rashid ne nañ sax moo ko rey. Yaxya ibnu Xaalid al Barmaki mi, boo demee ci Sawnul Mantiq bu al imaamu Suyuti yi, dafay wane ne ab pexekat la woon boo xam ne dafa dugg ci lislaam waaye di fexeel lislaam. Moo tax Abu Muhammad
Abdullah ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, muy borom risaala bi ñu xam, risaala ibnu Abi Zayd al Qayrawaani bi ñu jàng ci daara yi,
dafay wax benn wax mu ne: yal na Yàlla yërëm Banu Umayya. Nee na Banu Umayya de, bi ñu nekkee ay njiit, nekk xalifa, nee na booba sosuñ ci lislaam ay bidaa. Mu ne ndax booba ñoom ñiñ nekkaloon ay arab lañ woon, ñoo xam ne amaana ñoom xamuñu yeneen i pas-pas, ñoom lislaam jàngal na leen ñu xam luy lislaam. Mu ne waaye bi dawla amawiya daanoo ba Banu Abbas ñëw, dawla Abbas yee ñëw, mu ne ñoom nag ñi leen wëroon ci seen nguur yi doon leen jàppale, ñu ci bëri ay furs lañ, ay perse lañ. Tax nee naa la perse yi dañoo gëmoon pas-pas bi di wahdatul wujud ñenn ci ñoom. Mu ne ñu bëri ci ñi leen wëroon nag dañoo nekk, Abu Muhammad ibn Abi Zayd al-Qayrawaani mooy wax, mu ne ñu bëri ci ñi leen wëroon nekk ci seen njiit yaag gouverneur yaag ñu jiite armée yaag ñëpp, ñu ci bëri ci ñoom dañoo nekk ay furs, ay perse. Mu ne ñoo xam ne seen xol ya la ca nekk mooy kéeféer, seen xol ya la ca nekk mooy kéeféer. Mu ne ñu sos ci lislaam loo xam ne alak lislaam a ko tax a jóg. Mu ne budul woon ak dig bi Yàlla dig yonentum ne day feeñal diini ji mu des fi di feeñ ba yowmal xiyaam, konoon ñii moom yàq nañ lislaam. Mu ne waaye Yàlla moo dig yonentum ne diini ji moom daf fiy des. Mu ne waaye nag indil nañ ay mbir yu bari ci lislaam yoo xam ne créé nañ ko ci biir. Kon Yaxya ibnu Xaalid al Barmaki mi moom la Haarun Rashid dénkoon liggéey boobu. Léegi nag moom, comme ne nañ moom dafa nekkoon ku doy waar koo xam ne da doon feeñal ci kaw ak mbaax, waaye ndekete dafa am mbir yum nëbbu. Loolu nag tax na borom xam-xam yi di nettali ne dafa am ay téere philosophe yoo xam ne day wax ci seen wàllu gëm-gëm yi, ay wahdatul wujud ak pas-pas yi mel noonu ci seen wàllu gëm-gëm, ci wàllu Yàlla, ci seen wàllu diina, wàllu pas-pas. Nee nañ téere yooyu, état bi nga xam ne moo nekkoon Rome, ñoom ay chrétien lañu woon. Ñoom bi nga xamee ne ñoom yëlif nañ dëkk yooyu, téere yooyu bi mu daanoo ci seen loxo dañ koo jël denc ko, ndax dañoo xam ne téere yi bis bu ko seen population bi commencé xam yër ko rek, mën naa tax mu soppi leen, ñu bàyyee ko ci seen diina christianisme dem ci diina xërëm yooyu nga xam ne moom la philosophe grec yi gëmoon. Ñu dal di koy dugal fu ruqe, tëj.
Tëj ko, denc ko.
Nanguwuñ kenn jege ko.
Léegi nag loolu di dox nag ba yegsi ci Yaxya Ibnu Xaalid al Barmaki, ñun xamal ko ne ko téere yooyu kat moom buuru Rom bi mu ngi ko denc. Ci la def nag am pexe moom, ci la commencé di yónnee buur ba ay cadeau, di ko may ay cadeau yu bari, di ko may ay cadeau, di ko may ay cadeau, ba buur bi xam ne kii dafa am lu mu bëgg. Ne nañ benn bis buur bi laaj ndaw li na ko waaw, kii moom lu mu bëgg? Mu xamal ko ne ko téere yi ñu denc ci place sàngam la soxla. Ne nañu buur bu diisoo seeg ñoom ci diisoo, ñu ne ko def ko sax far ñu noppalu, ndax téere yi suñuy mag ñi ko fi dencoon dañoo bañ suñu population yi xam lu ci nekk. Léegi nag bu fekkee ne moom nangu na, buñ ko joxee téere yi mu bañ fiy dellu siwaat, ñu jox ko ko far ñun ñu nopp ci moom, génne ci suñuy lox. Loolu moo sabab nag ñoom ñu génnee téere yooyu jox ko ko mu indi ko, ñu dugal ko ci liggéey boobu nga xam ne mooy tarjama kutub yi. Mu dal di tarjama téere yooyu yëpp ci làkku arab. Téere yooyu am na téere bu ci tudd Haddul Mantiq. Abu Muhammad Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani borom risaala day wax ne wa qalla man an'ama nadara fi hada al kitab wa salima min zandaq. Nee na téere boobu néew na ku ko xool bu baax mucc ci ak naafiq, mucc ci ak zandaq. Kon gis nga téere yu mel noonu la ñu taraajum. Loolu nag moo def taasiir ci lu bëri ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, ñu commencé nag di xam pas-pas yooyu. Loolu nag mooy dugal pas-pas yooyu ci l'islam, di ko gën a tasaare. Te lii ma lay wax mu ngi am ci fin wu deuxième siècle, ndax Harun Rachid mu ngi faatu ci 193 hijriya. Gannaawam itam doomam ñëw na, Al Amin, beneen doomam ñëw di Mamun. Mamun moom itam gën a yokk liggéey boobu, muy tasaare téere yooyu ak ñu leen di tarjama. Loolu itam ci jamono mu amaat beneen ampleur boo xam ne amaat na. Léegi nag tarjama googu ñu tarjama téere yi, da ngay gis ne toujours dafay méngoo ak yenn xelaat yi commencé dugg ci lislaam, yenn pas-pas yi commencé judd. Léegi nag mu am ñaari kuréel yoo xam ne sosuk pas-pas bii di wahdatul wujud dafay ànd ak ñaari kuréel yooyu, te ñaari kuréel yooyu yëpp ci période bii ma lay wax ci lañu judd. Ñaari kuréel yooyu, bi ci njëkk mooy kuréel bi ñuy tuddee albatiniya. Albatiniya benn kuréel lañ ci chian, danañ leen tuddee al ismailiya, am nañ ay tur yu bari. Waaye albatiniya, yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne seenu sosu mu ngi sosu ci commencement wu deuxième siècle, ci 205 alhijriya, ci 205. Ñenn ñi sax yóbbu ko ne dem na ba 250. Ala kulli xaali mooy kon ci commencement wu deuxième siècle ci la commencé sosu, ndax ne nañu commencement wu mbiram daf daan nëbbatu. Moo tax ñenn ñi sax ne nañu pour ñu mën a lay wax ne la bis sàngam la sosu du yomb, waaye nag am na ñoo xam ne ñoo ko fësal, ndax albatiniya tur bi ci boppam rek li muy firi mooy nëbbatu, mooy lu nëbb. Ñooñu nag ñoom am nañu ay xeeti pas-pas yoo xam ne gëm nañ ko, yoo xam ne waxuma la wuuteeg lislaam, mais dafay ñëw di màbbu lislaam. Albatiniya boobu bi nga xamee ne judd nañu, borom xam-xam yu bëri di leeral seeni mbir. Boo demee am na ay borom xam-xam yu ci bind di leeral seeni mbir, di wane bon gu ñu bon. Moo tax Abdul Xaahir al Baghdadi ci téereem boobu di al farqu bayna al firaq day wax ne mazhab bi di albatiniya sax man damaa jàpp ne ñoom waruñu leen a boole ci kuréelu jullit ñi, ndax ñoom dañoo ñëw pour màbbu diine, dañoo ñëw pour màbbu lislaam, Kon kuréel googu di nga xam ne moom mooy albatiniya, ñoom bi ñu juddoo am nañu ay pas-pas yu ñu am yoo xam ne pas-pas bii di wahdatu wujud ci la bokk.
dañoo ñëw pour màbbu lislaam.
Waaye itam mu amaat yeneen mbir yoo xam ne amoon nañ ko, ndax ñoom lañ njëkk a xamee ñu xëy naan ñu alquran dafa am firim zahir ak firim batin, nga xam ne léegi aaya bi dafa am firim zahir ak firim batin. Loolu ci seeni pas-pas la bokk. Waaye itam ñu am pas-pasu wahdatul wujud wala principe boobu ci boppam. Am na ay boroomi xam-xam yu bari yu bind ci albatiniya di wax seeni mbir. Ñooñu bokk na ci al imaamul Ghazali, muy fadaihul batiniya. Ci téereem boobu da ci leeral ne al batiniya dañoo considéré ñaari yàlla. Ñaari yàlla yooyu yëpp nag ñu ne ñaari yàlla yu yàgg lañu, maanaam amuñu tàmbali. Waaye benn yàlla bi nag moom mooy illa bi, moom mooy sabab bi jiitu, beneen bi moo sababoo ca booba. Léegi ñaari yàlla yooyu, principe boobu mooy principe bu wahdatul wujud, bi maanaa kii moo bàyyeekoo ci kële rek, kon ñoom ñaar ñëpp lenn lañu. Loolu moo tax kon ñoom principe boobu itam dafa bokk ci ñi ko gëm, ñoom albatiniya. Ba tey bokk na ci seeni wax ñoom albatiniya mooy li ñuy tuddee wahdatul maabudaat. Albatiniya dañoo jàpp ne mbooleem yi ñuy jaamu lenn la, moo tax diine joo dem dëgg la. Ñoom loolu lañ jàpp, mbooleem diine yi boo ci dem rek dëgg la, ndax lépp lenn la. Kon ñoom it ñoom ñii di albatiniya pas-pas boobu lañ gëm. Albatiniya bii nag ay kuréel yu bari juddu nañ ci seen biir, waaye albatiniya bii da ngay fekk ne moom ak suufiya dafa am itam lu ñu bokk. Bal comme niñ ko leeralee mooy bu fekkee ne dañoo ñu bari dañoo bàyyeekoo ci biti lislaam ñëw dugg, jëlee fi itam fa ñu bàyyeekoo indiwaale ay jeexit, ñu taraajum ñu tarjama ay téere itam, ñenn ñi am jeexintal ci téere yooyu muy téere falsafa yi. Da ngay gis ne bi ñu ñëwee lu bari ci ñi nga xam ne ñoo jeexital ci pas-pas yooyu ak ci waxu falaasifa yi, da ngay gis ne mën nañu wutee fii, mais dañuy bokk dajee fii. Looloo tax ñi ñuy tuddee li ñuy tuddee al falsafatul islamiya, moom itam am na ñu koy tuddee, wala ñi ñuy tuddee al batiniya, Wala ñii ñuy tuddee asuufiya, da ngay gis ne ñoom ñett ñii dañuy duggante, seeni wax dafay bëri lu ñu bokk, parce que lu bëri ci ñoom dañoo jeexital ci grec yi. Mu am beneen kuréel boo xam ne itam ci période yi may wax ci la juddu, ñu koy tuddee asuufiya. Suufiya ñoom itam ñu gëm pas-pas bii di wahdatul wujud, nekk ñoo xam ne ñoom dañoo taasur, dañoo jeexitalu ci philosophe grec yi. Tasawuf kañ la juddu exact? Boroom xam-xam yi wutee nañ ci, danañ koy delloo ñaari ci ñetti nit. Danañ koy delloo léeg-léeg ci Abu Hashim asuufi, nee nañ moom lañ njëkk dàkkantale asuufi, moom mu ngi faatu ci 150 alhijriya, waaye moom li ñu nettali ci moom bëriwul, ànd ak ne lu bëri ci gëstukat yi dañ ne moom nekkul ne ci moom lañ mën a delloo tasawuf. Am na ñu koy delloo ci Jaabir ibn Hayyan wala Abdak, waaye ku mu ci ñett ñi mën a tuddal, nga xam ne ñu ngi doon dund ci deuxième siècle ak fin bi ba jàpp troisième siècle, ku mu ci ñett ñi mën a tuddal, ñoom ci wàllu seen pas-pas, borom xam-xam yi ne nañ daan nañu junj wàllu xulul ak ittihaad, te mooy yor lenn ci xalaatu chrétien yi ak nasaraan yi, yor lenn ci xalaatu philosophie yooyu. Te ñi itam koo ci jël ngay gis ne comme li ma doon wax, ca côté yële lañ bàyyeekoo ñëw. Léegi moo tax borom xam-xam yi bëri dañuy wax ne kon tasawuf ci fin wu deuxième siècle daal lañ ko door a commencé xam. Moo tax Ibnul Jawzi bokk ci ñi bind ci tasawuf, doon dund ci sixième siècle, téereem boobu di Talbisu Iblis, day wax ne ci boppu mi atay ni mooy ci boppu 200eelu at bi, nee na ci lañ commencé xam tasawuf, ci la tasawuf commencé feeñ. Kon gis nga li ma la doon wax ne heure bi ñuy tarjama téere yi, ci heure boobu ci lañ commencé xam tasawuf muy feeñ. Mais nag feeñu tasawuf dëgg-dëgg ci troisième siècle jàpp quatrième siècle nag ci lay door a feeñ, ak rijaal yi nga xam ne ñaari bu ñuy wax tasawuf ci ñooñ la ñuy gën a dellu di ko wax, te mooy ñu mel ni ñoom Junayd, ñu mel ni Abu Yazid al-Bistami ak ñu mel noonu. Te ñooñu ñëpp li ma la doon wax fële mooy ku nekk ci ñoom boo ko dàqee mu ngay ñibbi Perse, mu ngay ñibbi Faris. Ñu bëri ci ñoom foofu la ñu bàyyeekoo. Léegi nag tasawuf moom bi mu feeñee moom itam dafa feeñaaleeg pas-pas bii di wahdatul wujud. Donte la nag jamono boobu luñ daan nëbbu la, jamono boobu luñ daan nëbbu. Lii benn sufiyanke boo xam ne ab muasir la, maanaam buy dund ci jamono ji mujj ji, day wax ne, muy Ahmad Ibn Xayri, day wax ne suufiya min awali ma nasha amruhum, seen njëlbéenug seen mbir ba ñuy sosoo, muy leeral ci biir mu ne booba yarawna waxdatal wujud wa yaquluuna biha walakinnahum kaanu qalilin. Mu ne ci seen première mbir ma rek lañ commencé woon di gis pas-pasu waxdatul wujud, daan ko wax itam. Mu ne waaye booba dañoo tuuti woon. Mu ne wa kaana qawluhum hada gariban amma dahaba ilayhi jumhuru ahli sunna, fa lida kaana la yajra'u ala al ifsaahi an dhalika al madhab illa qalilu, fa minhum man qutila wa minhum man naja. Mu ne booba lañ commencé woon di wax pas-pas bii di wahdatul wujud, loolu nekk lu tumaranke li ahlu sunna di wax. Mu ne loolu moo tax daawuñ ko ñemee fësal lu néew ci ñoom. Mu ne am na ci ñoom ñu ñu rey, ku mel ni Xallaaj ak ku mel ni Abul Abbas. Mu ne am na ci ñoom ñu mucc. Mu ne walakin lamma tawaalatil ayaam wa qawiya sha'nu suufiya fi l islam wa zahara minhum rijalun sallama lahum almuslimuuna bil alwi wa rifa wa siyaada amsalu ibn Arabi wa ibn al Farid. Mu tudd ñeneen. Wara al muslimuuna anna haulaai saada al atqiya ahlu salaahi wal wafa yaquluuna bi wahdati al wujud, xafafa dhalika min ishtidaadi al taxaamul ala hadha al madhab. Nee na bi fan yi di jàll di jàll di jàll ba tasawuf commencé dëkkër nag, am doole ci lislaam. Mu ne am ay nit ñu feeñ ñoo xam ne jullit ñi nangul nañ leen ne ñoom ñu kawe lañ, ñu mel ni Ibn Arabi ak Ibnul Farid. Nee na nag jullit ñi gis ne ñii nga xam ne mooy sang yi, muy Ibnul Farid ak Ibn Arabi ak ñi mel ni ñoom, ñu baax lañ, te ñoom ñu ngi wax wahdatul wujud. Nee na ci la mbir ma commencé woyof nag, ci la commencé woyof. Léegi nag nee na ci jamono boobu nag, fi dalika al waxtu awjada dalika lahu ansaaran wa muayyidin. Nee na ci jamono boobu nag lañ commencé gis nag ñoo xam ne dañuy dimbale pas-pas bii di wahdatul wujud, di ko jàppale, di ko sotal, di ko dimbale. Kon lii ki ko seede ab sufiyanke la boo xam ne day leeral ne wahdatul wujud kon lu teel la lu tàmbali ànd ak tasawuf dippi mu tàmbali, waaye nag booba dañ ko daan nëbb ndax daawuñ ko ñemee fësal. Loolu mu wax, ku xool li xew rek da nga xam ne loolu lu am la. Moo tax Cheikh Abdourahman Abdul Xaaliq day wax ne wahdatul wujud, boo seetloo moom ak tasawuf ci boppam dañoo jiitu lislaam, dañoo jiitu lislaam. Ndax bu ñëwee ci xamle tasawuf gi ci boppam ak ñenn ci ñoom niñ koy xamle muy dëppoo ak li ma lay wax ne moom la grec yi gëmoon, ci ngay xamee ne kon la bàyyeekoo fële moo ñëw dugg fii.
Kon ci loolu ngay gis ne kon pas-pas bii di wahdatul wujud ak sosum ci lislaam dafa ànd ak sosu ñaari kuréel yi, wala sax nga ne ñett, muy albatiniya ak asuufiya ak alfalsafa. Alfalsafa bi nga xam ne dañ koy askane alfalsafatul islaamiya, te loolu moom amul. Da ngay gis ne ñii daanaka ñoo wahdatul wujud ñoo ànd dugg ci lislaam, te ñoom ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci biti, ci téere ci grec yi ak ci yeneen civilisation yi, ci perse yeeg yu mel noonu. Léegi nag boo ñëwee ci tasawuf, da ngay fekk ñu bëri ci ñoom, rawatina kàngam yi nga xam ne ñoom lañ gën a miin ci tasawuf, ci seen bu ñuy xamle tasawuf, ci biir xamle gi da nga ci yëg ne ñu ngi junjaale pas-pas bii di wahdatul wujud, te mooy leneen amut, Yàlla doo nga am. Jaam bi dafay summi mbubum jaamam, nga xam ne sol mbubum Yàlla,
Yàlla kese am. Loolu ci seen xamle yi da nga ko ciy fekk, donte la tasawuf xamle yu bari lañ ko xamle, ndax ñoom sax nee nañu li ci seeni sëriñ yi wax pour xamle lan mooy tasawuf xaw naa jege 2000, ndax mbir la moo xam ne mënuñ koy def benn taarif ni lii la, parce que léeg-léeg mbirum yëg-yëg la ak itam yu bari yoo xam dañ koy nëbbu, duñ ko nangoo feeñal. Moo tax ku nekk rek ni nga ko centré noonu nga koy xamle. Waaye ci seen xamle yooyu da nga ciy fekk xamle yoo xam ne dafay junju pas-pas bii, te loolu lu teel la. Jëlal kenn ci ñoom ñu koy tuddee Sayyidu Taifa, te mooy Junayd Ibnu Muhammad. Junayd da ngay fekk ci ay wax yuñ ko nettalil muy xamle tasawuf, wax yoo xam ne ci boppam dafay junju pas-pas bii di wahdatul wujud. Am na fu muy wax moom Junayd mu ne a tasawuf tasfiyatul qalbi an muwaafaqatil bashariya wa mufaaraqatil axlaaqi tabiiya wa ixmaadu sifaatil bashariya wa mujaanabatu dawaa'i nafsaaniya wa munazalatu sifaati ruuxaaniya wa taalluq bil xulumi alxaqiqiya. Nee na tasawuf mooy da ngay segg sa xol, sellal ko ci dëppoog mbindeef, waaye nga teqalikoo ak jikko yi nga xam ne jikko yu naturel la, jikko yu naturel la mooy yi ñu xam ci nit ak yu mel noonu, jikko yu nit. Nee na su ko defee nga fay melokaanu mbindeef, melokaanu mbindeef da nga koy giimal ci sa bopp, nga fay ko, doo ko yoroti. Nee na lépp loo xam ne bakkan dala cay woo nga sori ko. Su ko defee nag nga wàcc ci melokaanu ruuxaaniya, nga aju ci xam-xam boo xam ne xam mooy xam-xam bu dëggu bi. Wax yi ku xam ñii seen façon wax da nga xam ne am na lu mu bëgg junj, ndax nit ki fay melokaanu mbindeef, su dindee ci boppam melokaanu mbindeef, ban melokaan la war a yore? Waaye mu am beneen waxam boo xam ne fa la ko gën a waxee, mu ne a tasawuf naatun uqiima al abdu fii. Mu ne tasawuf daal melokaan la boo xam ne dañ cay taxawal jaam bi. Ne nañ bi mu ko waxee kenn ci ay élèves am na ko naatun lil abdi am naatun lil xaq. Waaw, melokaan wu melokaanu jaam bi la wala melokaanu Yàlla la? Waa tasawuf ñu bëri ci ñoom Yàlla alxaq lañ koy woowee. Moo tax ñaare lu bëri boo leen déggee ñoo alxaq rek xamal ne Yàlla lañ ci nam. Xaw ma nag lu tax ñuy tànn tur woowu te bañ a tànn yeneen tur yi, waaye daal lu bëri moom bu ñu naan alxaq Yàlla lañ ci nam. Mu ne kon mooy jaam bi sol melokaanu Yàlla, wala boog daf ne tasawuf melokaan la woo xam ne dañ ciy taxawal jaam bi. Kenn ci ay élèves am na ko ndax melokaan boobu melokaanu jaam la wala melokaanu Yàlla? Mu ne ko naatun lil xaqi xaqiqa wa naatun lil abdi rasma. Mu ne ko melokaan boobu melokaanu Yàlla la ci dëgg-dëgg, waaye nag mandargale jaam bi, melokaanu wuñ mandargalee ab jaam la rek. Kon gis nga xamle boobu itam bu baax dafay wax pas-pas bii di wahdatu wujud. Mooy kon gis nga li ngay gis ci kaw muy niru ab jaam, ca dëgg-dëgg Yàlla la. Mu waxaat beneen wax moom Junayd mu ne tasawuf mooy an yumiitakal xaqu anka wa yuxyika bihi, mooy Yàlla dalay rey ci moom ba pare dundal la ci moom. Keneen ci ay atbaam ñi doon ànd ak moom muy Ashibli mu ne a tasawuf al azmatu an ru'yatil kawni. Mu ne tasawuf mooy nga mucc ci gis aruna bi, yow doo gis aruna, aruna amul, yow doo ko gis. Mu waxaat ci beneen wax mu ne a tasawuf shirkun li annahu siyaanatul qalbi an ru'yatil xayri wala xayra. Mu ne tasawuf sax bokkaale la, ndax ñoom dañuy wax ne dañuy ñoŋeel sa xol, defar ko ba doo gisati leneen lu dul Yàlla. Mu ne leneen dafay amut, leneen dafay amut ba ngay gis leneen. Gis nga kon wax jooju wax ju leer la ci di wane ne kon tasawuf dafa ànd ak wahdatu wujud. Keneen muy Jaxfar al-Xuldi mu ne a tasawuf tarxu nafsi fil ubudiya wal xuruju min al bashariya wa nadaru ila al xaqi bil kulliya. Nee na tasawuf mooy sa bakkan da nga koy sànni ci ak jaam, nga génn ci mbindeef yi, nga génn ci mbindeef yi, nga xool Yàlla ci lépp, lépp looy gis rek Yàlla ngay gis. Keneen Ali Asayrafi mu ne tasawuf mooy isqaatu ru'yatil xalqi zahiran wa batinan. Tasawuf mooy nga rotal gis mbindeef yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, yow doo gisati mbindeef, yow Yàlla ngay gis waaye doo gisati mbindeef. Keneen muy Alxusri mu ne ab suufi mooy man kaana wajduhu wujuduhu wa sifaatuhu xujubuhu xijaabuhu. Nee na ab sufiyanke yëg-yëgam mooy ak amam, waaye ay melokaanu jaamam mooy li ko yiir. Mu teg ci mu ne ay man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, ku xam sa bopp rek xam sa borom. Fileeg ñoom dañoo jàpp ne fileeg yow yaa ngi jàpp ne existé nga rek, yow yegg ko. Moo tax ci seen tarbiya yooyu ñu lay defal di la defal fanaaw, mooy fileeg yow yaa ngi jàpp ne man maa nekk nii am naa rek, yow yegg ko. Kañ nga yegg mooy nga dem ba jàpp ne yow amoo, existé woo dara, existé woo dara amut, li ngay gis lépp dara amut, Yàlla rek am, lépp Yàlla la rek ngay door a yegg. Ak yeneen yu bëri yoo xam ne ñoom wax nañ ko, ñoom jiitu tasawuf yooyu di xamle tasawuf. Alxaraqaani doon wax ne laysa suufi bu muraqaatihi wa sajaadatihi wala bi rusumihi wa aadatihi bal asuufi man laa wujuda lahu. Mu ne ab sufiyanke du koo xam ne dafay daax ay yéreem wala mu yor ab sijaadaam wala mu yor ay mandargaam wala ay aadaam. Mu ne sufiyanke dëgg mooy koo xam ne amul, mooy koo xam ne amul. Kon gis nga wax yooyu yëpp daf lay wax ne kon dippi tasawuf tàmbali ci la amoon pas-pasu wahdatu wujud, ba ñoom ci seen bopp sax buñ daan xamle tasawuf dañ ko ciy junj, dañ ko ciy junj. Mais nag jamono boobu comme ni ma ko waxee daawuñu ko nangoo leeral, comme ni ko Ahmad Alxayri waxee itam daawuñu ko nangoo leeral. Biñ demee nag ba yëf ne gis ne yëf yi dëkkër na nag, ci lañ door a commencé gis nag ñi koy fësal. Loolu moo tax boo ñëwee ci tur bii di asuufiya.
Tur wi ñu ko tuddee, borom xam-xam yi wutee nañ, moo xam ci mutasawifa yi ak ñeneen ñëpp, mooy baat bi fan la bàyyeekoo. Am na ci ñoom ñooy wax ne mu ngi bàyyeekoo ci ahlu sufa, ñenn ñi ne la mu ngi bàyyeekoo ci asaful awal, ñenn ñi ne mu ngi bàyyeekoo ci safa. Mais baat yooyu yëpp ci wàllu loxo moom day bañ, ci wàllu loxo baat yooyu kenn du ko nisba suuf yi, moo tax yooyu moom wérul. La ci gën a jege daal mooy ñenn ci ñoom ne mu ngi bàyyeekoo ci suuf, suuf muy leen nga xam ne dafa am yëre yuñ ko doon defaree, ne nañ ñoom ñu ko doon sol. Waaye da nga ñëw fekk ci gëstukat yi ñu lay wax ne la asuufiya bi nga xam ne soot lañ ko bindee mu ngi bàyyeekoo ci asuufiya bi ñu bindee siin. Te asuufiya bi ñu bindee siin mooy ay boroomi xam-xam, ay xokamaa yoo xam ne waa Grec lañu woon, waa Grèce lañu woon, yoroon seeni pas-pas yooyu, am luñ doon wax. Léegi nag ba ñëwee ba ci lislaam am ñuy wax lu niroog la ñële di wax, ñu tuddee leen même tur bi, waaye soppi siin bi def ko sax. Loolu bokk na ci ki saxal loolu mooy Abu Rayhan al-Bayruni. Abu Rayhan al-Bayruni doon dund ci cinquième siècle, dafay wax ne inna min al yunaan man kaana yara al wujud al xaqiqi lil illati al ula faqat listighnaiha bi dhatiha fihi wa haajatu gayriha ilayha wa anna ma huwa muftaqirun fi l wujudi ila gayrihi fa wujuduhu kal xayaali gayru xaq wal xaqu huwa al waxidu al awal faqat wa hada ra'yu suufiya wa humul xukama falamma dahaba fi l islaami qawmun ila qaribin min ra'yihim sammaw bismihim walam yacrif al laqaba al yunaani ba'duhum fa nasabahum ila sufa wa annahum asxaabuha fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam summa suxifa ba'da dhalika fa suyira min suufu tiyus. Mu ne yunaan yi muy grec yi dañoo am ci ñoom ñoo xam ne dañoo gis ne am dëgg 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 mooy sabab bu njëkk bi muy Yàlla moo ko am. Mais ñoom noonu lañ koy waxee, dañ naan am dëgg-dëgg al wujudul xaqiqi al illatul ula mooy ki ko am moom kese, ndax moom dafa doylu ci jëmmam ji, soxlawul leneen. Waaye nag keneen ku dul moom daf koo soxla. Ñu ne léegi nag ku dul kooku ak amam xayaal la, ay imagination la, mais amut, du dëgg. Maanaam ku dul al wujudul xaqiqi boobu sak am du dëgg, lu ñuy imaginer la rek. Waaye ki nga xam ne mooy amam mooy dëgg, mooy wal xaqu huwa al wahidul awal, mooy kenn ki nga xam ne mooy am gu njëkk. Abu Rayhan al-Bayruni mu ne lii mooy gis-gisu suufiya muy grec yi. Mu ne bañ demee ba lislaam nag am ay nit ñoo xam ne dañoo bokk ak ñiy xalaat jege ko lool, lañ leen tuddee seen tur. Ñële nag xamuñu laqabu yunaan yële, ñu dal di laan askanele suufa, dal di ne ñoom kat dañoo nekk ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dal di soppi, ñu mujj di leen def suuf tiyo. Kon foofu li mu wax noonu wax la joo xam ne ku ko jàngat da nga xam ne dëgg-dëgg grec yi ak sufiyanke yi am na lu bari luñ bokk. Te loolu sufiyanke yi sax ñoom bañuñu ko. Am na sufiyanke yu bari yoo xam ne nangu nañu ko, bokk na ci ñooñu Abul Wafa at-Taftazani nangu na ko, wan na ne ñoom dañoo jeexintal lu bari ci grec yeeg diine yi nga xam ne mooy Barahima Hindi yu mel noonu ak perse yi. Kadaalika am na beneen sufiyanke boo xam ne sax muasir la bu dëkk Inde, day wax ne ñun sunu tasawuf gi ñu ngi ko balalee ci balluwaay yu sell yi nga xam ne mooy philosophe grec yi ak al aflatun al muhdatha. Mu ne ci loolu lañ ko ballee. Mu ne te loolu mooy wahdatu wujud bi ñu gëm. Mu ne boobu moom la Ibn Arabi yi gëm, moom itam moom la gëm moom. Kon li ma bëgg wax mooy kon ñoom nangu nañ bu baax ne tasawuf ak philosophe grec yi am na lu bëree bëree bëri luñ bokk. Kon ci loolu ci ngay xam ne kon sosugu wahdatul wujud mu ngi bàyyeekoo ci biti, waaye dugg ci lislaam, waaye bi mu ñëwee itam ñaari kuréel yi wala ñett ñi ñoo ko gën a fësal. Loolu yëpp nag kañ la am? Da ngay gis ne mu ngi am ci jeexantalu deuxième siècle jàpp commencement troisième siècle ba nu muy gën di demee muy gën a fës ci diggante asuufiya ak albatiniya ak alfalasi. Loolu moo tax jumhurul baahisiina ci tasawuf dañoo gis ne thaqafatul yunaaniya min ahami masadiri tasawuf, muy culture grecque, dafa bokk ci source yi gën a bëri, yi gën a am solo, yi ëpp ci source tasawuf yi. Te loolu ñoom ci seen bopp sax nangu nañ ko. Loolu moo tax lu bari ci sufiyanke yu njëkk yi da ngay gis ne jeexit boobu moo nekkoon ci ñoom, ba tax sax léeg-léeg loola tax ñu xaw a junj pas-pas bii di wahdatu wujud, ba tax sax léeg-léeg ñu takfiir leen wala ñu tuumaal leen ay tuuma, ba tax ñenn ñi itam ñu rey leen. Ki nga xam ne bokk na ci ñi gën a fës bu ñuy wax tasawuf, ñi ñuy gën a tudd lay bokk, mooy Zunnun al Misri. Ñi njëkk a leeral mazhab bii di al mazhabu suufiya ci la bokk. Abul Ala Afifi day wax ne Zunnun al Misri yi nee na yu'tabaru Zunnun fi nazari kathirin min al qudama wal muhaddisin, ne moom mooy al muassisul xaqiqi li tasawuf at-tiyusuufi fil islam. Nee na lu bëri ci ñu njëkk ñi ak muhaddisoon yi dañoo gis ne Zunnun al Misri yi mooy ki fondé tasawuf, waaye nag tiyusuuf yi, te mooy tasawuf bi nga xam ne, parce que xam nga booy wax tey boo duggoon nga def soufiste, am na grec ñoo xam ne ñu leen tuddee soufiste. Soufiste yooyu nee na kooka moom moo jël loolu rek indi ko ci l'islam. Kon gis nga loolu Ñoom lu ñu xam la. Loolu moo tax ay waxam daf daan nidoo ak wax yu mel noonu. Moo tax nga fekk léeg-léeg ñenn ñi di ko tuumaal ay mbir yu bari. Moo tax boo gisee tasawuf bi muy door a tàmbali, lu bari ci ñi ko doon woote, léeg-léeg yenn borom xam-xam yi daan leen moytandikuloo nit ñi. Nga gis wax boobu imaamu Shafii doon wax naan: xalaftu bil iraq shay'an ahdathahu zanadiqa yusammunahu at-taghbir yusghiluuna bihi annaasa anil quran. Nee na man de bàyyi naa Iraq mbir moo xam ne zandaqa yi ñoo ko sos, sanadiq yi ñoo ko sos, ñi nga xam ne dañuy feeñal lislaam ba pare te nëbbu kéeféer ci biir, ñooñu ñoo ko sos. Mën nañu tuddee ko taxbiir, moom la ñuy fexe occupé ko nit ñi ba duñu déglu alquran. Taxbiir mooy lan? Mooy seen xasaayid yooyu, mooy asamaaw suufi. Xam nga tasawuf dafa am lu ñuy tuddee asamaa, mooy di déglu ay xasaayid. Moo tax tey boo xoolee ñun suñu tariixa yëpp, da ngay gis ku ci nekk am na ay xeeti way yu ñuy way. Yooyu ñaaree dañ koy def. Tey bu dee ñun nga gis ñu koy def ay kaset yu bari di ko déglu. Loolu sax léeg-léeg am na ci ñoo xam ne moom lañ gën a mën a déglu ko alquran. Imaam Shafii mu ne loolu moom laa leen fekk ñu jël ko jox ko nit ñi pour ñu ko yittewoo pour bàyyi alquran. Kon loolu imaamu Shafii doon wax, tuddi leen azanadiqa, loolu da lay wan ne ca commencement ba rek la nit ñi xamoon ne ñii li ñu indi lu wute ak l'islam la. Looloo tax jëmm yu bari ci ñi nga xam ne ñoo jëmmal tasawuf ci jamono jooju tuumaal nañ leen ay tuuma, ñenn ñi ñu takfiir leen, ñenn ñi tuumaal leen ak zandaqa. Ak zandaqa buñ ko waxee mooy koo xam ne dafay ñëw di feeñal l'islam ci kaw, waaye di indi mbiri ci biir yoo xam ne dafay màbbu l'islam. Zunnun al Misri mii ma la tuddal, Atuusi ci boppam daf ne shahidu alayhi bil kufri wa zandaqa wa rafa'uhu ila sultaan. Nee na seedeel nañ ko ne ak kéeféer, seedeel nañ ko ak zandaqa, kalaame nañ ko ak buur. Donte la moom Atuusi da koy jéem a seetal, waaye li ma bëgg wax mooy lu tax ñu seedeel ko yu mel ni ak lu tax ñu tuumaal ko, mooy yenn wax yi mu doon wax kese. Moo tax Atuusi da cee teg ne li annahu kaana kama yaqulu ahadu a'immati suufiya yudhiru al istixfaaf bi shara. Mu ne ndax daan na wax lenn ci li nga xam ne ñenn ci njiitu sufiyanke dañ koy wax, te wax yooyu dafay feeñal ni kii dafa doyadal sharia, sans wax yu mel noonu. Kon gis nga nee nañ itam ahlu naaxiya dañ ko doon dàkkantale ak zindiq, ànd ak ne Zunnun sufiyanke yu njëkk ya mën nga ko jël ci yeneen côté, nga gis ay wax yu mu wax, waaye gis nga amoon na ay xeeti pas-pas ak ay xeeti wax yoo xam ne taasur ba ñu taasur ci philosophe grec yi moo tax ñu ñëw dugg ci loolu. Boo demaatee ci keneen muy Abu Yasir al-Bistami, dàq nañ ko dëkkam juróom-ñaari yoon ngir ay wax yu mu daan wax yoo xam ne dafay jëmmal wahdatul wujud. Boo demee ci Abul Husayn an-Nuri, digle nañ, maanaam boole woon nañ ko ak nguur, ba nguur sax digle ñu rey ko moom ak mbooloo moom àndaloon, waaye mu ñu mujj leen baalaat. Abu Sa'id al-Kharraz moom itam, at-Tuusi mu ngi wax mu ne tuumaal nañ ko ak kufru. Moom Abu Sa'id al-Kharraz moom itam tuumaal nañ ko ak kufru ngir nee na pas-pas yoo xam ne amoon na ko ak ay yenn kàddu yu mu daan utiliser. Loolu lépp mooy pas-pasu wahdatul wujud. Ak ma teg ci mu ne ak téereem bi nga xam ne taalifoon na ko muy asir, yenn téere bu mu taalifum tuddee ko asir ak ñeneen. Am na kuñ doon wax Yusuf ibnul Xusayn, bokkoon ci ponk lu sufiyanke yi, nee na ahlu rey dañ ko daan wax naan innahu zindiq, innahu zindiq. Dem na ba am ci ñoo xam ne dañ leen a rey, ku mel ni Xallaaj nga xam ne doon wax ne man maa yàlla, waaw, doon feeñal pas-pasam boobu di wahdatul wujud. Bañ koy rey itam am na ñeneen ñuy rey, muy kan? Muy ku mel ni Abul Abbas ibnu Ata Atuusi. Nee na Abul Abbas Atuusi mi ab sufiyanke la, moo bind Alluma. Nee na Abul Abbas ibnu Ata ak màggaayam ak xam-xamam bu yaatu ak bëri xam-xam ak kàddu ñu rafet, mu ne ànd ak loolu yëpp askane nañ ko, kalaame nañ ko ak nguur, tuumaal ko kufr ak zandaq. Xallaaj biñ ko reyee, Ashibli daf ne Xallaaj dee Xuseyn ibnu Mansour maak moom ñoo bokk luñ gëm, ñoo naanee ci leen ndab li, waaye moom daa feeñal man mën a, moom daa feeñal man mën a. Kazaalika da nga fekk lu bëri ci njiitu sufiyanke yu njëkk ya ñu leen di tuumaal yu mel nii, te jamono yi Ibnu Arabi ñëwagul, jamono yi Ibnu Arabi ñëwagul. Abul Hamza as-Suufi Tuufi at-Tuusi nee na bokkoon na ci sëriñu sufiyanke yi gën a mag, waaye daf daan ishaara ishaara. Mu daldi ne loolu moo taxoon sax ñu jàpp ne moom xulul yi la, ci maanaam ñi gëm xulul ci la bokk, ñi gëm xulul ci la bokk. Nee nañu bu déggaan ngelaw li di yëngatu, wala mu dégg ndox muy xeli di xelli nii, ndox muy xelli di jaar comme lu mel ni nga nekk ci côté dex ak yooyu, ndox mi di wàcc, wala mu dégg yuuxu ay picc, nee na da daan yuuxu naan la bayka la bayka, waaw, maa ngi lay wuyu, maa ngi lay wuyu. Nee na Atuusi mu ne ñu mujj ko tuumaal ay tuumaal yu mel noonu, nga xam ne kon da daan junj ay mbir. Nee na Tuusi teg ci ne ndax ñoom dégguñu woon yam daan junj. Ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne borom xam-xam yi leeral nañ seeni mbir ngir rek jàdd gu ñu jàddoon, di leen takfiir léeg-léeg, wala ñu leen di sànni ay tuuma ci zandaq ak yu mel noonu. Loolu mën naa la ci limal ay ñu bari balaa ñoom Ibnu Arabi di ñëw, ci ñoo xam ne ci sufiyanke yu njëkk ya, sufiyanke yu njëkk la bokk, Abu Abdullahi as-Subayhi ak ñeneen, Muhammad ibnul Fadl al Bulxi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ci yu mel nii lañ bokk. Te ñii itam ku ci nekk mën nañ lay indil ay wax yoo xam ne wax nañ ko, nga xam ne moo tax ñu leen doon tuumaal tuuma yu mel nii, ci ay wax yu ñu doon wax ci xulool ak ittihaad, moo xam Zunnun al Misri ba ci Junayd ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon loolu yëpp li muy firi mooy kon Pas-pas bii di waxdatul wujud, pas-pas bu teel a dugg ci jullit ñi la, ci deuxième siècle jàpp troisième siècle. Waaye pas-pas la boo xam ne dafa bàyyeekoo ca biti, ndax pas-pasu kéeféer la. Kon daa bàyyeekoo ca biti, ñëw yogalaat dugg ci biir lislaam. Am na nag ay sabab yu bari yu ko dugal, waaye bokk na ci yooye mooy lislaam tasaaroo gum tasaaroo ba ñeneen dugg, waaye itam ñooñu ñu bari ci ñoom seen pas-pas yi nekkoon jeexul ca ñoom. Waaye bokk na ci yooyu mooy téere yi nga xam ne ay téere yéeféer la yu doon wax ay pas-pas yi kéeféer ak diine yi kéeféer, di ko jàngale, ñu tarjuma ko ci arab ba jullit ñu jot ci. Loolu itam bokk na ci li ko ci dugal. Loolu itam nag moo kon indi sosu pas-pas bii di wahdatul wujud ci biir lislaam. Waaye bi mu ñëwee, da ngay gis ne ci ñii la gën a jaaree, muy suufiya, albatiniya, alfalasi. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, téeréem boobu di Bughyatul Murtad, da ngay gis ne ñooñ lay tontu, rawatina ci pas-pas yi di wahdatul wujud. Da ngay gis ne itam ñaari ñooñu daanaka ñoom ñëpp benn lañ, maanaam albatiniya, asuufiya, alfalasifa. Da ngay gis ne daanaka ñenn ñi la rek, maanaam ñoo bokk lu bëri, donte la ku nekk mën naa askanoo ci benn kuréel, waaye lu bëri ñoom ñoo ko bokk. Kon da ngay gis ne kon sosu wahdatul wujud mu ngi amee ci biir jullit ñi, jaaree ko ci kuréel yi, te loolu mu ngi xewoon ci fin wu deuxième siècle bi tasawuf di door a juddu, mu judduwaale ànd ak moom. Kazalika al batiniya, commencement wu deuxième siècle, xaw ma commencement wu troisième siècle ila axiri. Kon doon ngay gis pas-pas boobu nag sosu nag di continuer ba lu bëree bëri ci sufiyanke yi, rawatina ñoom ñoo ko gën a jëmmal, ndax al batiniya mën naa am ñoom ñi koy askanoo jamono bi bëriwul, donte la am na, waaye nag seeni pas-pas ak seeni xalaat moom ba léegi mu ngi fi des. Waaye bu dee tasawuf moom dafa bëri lool ñu koy askanaloo, te ba léegi pas-pas bii di wahdatu wujud dafa continuer. Boo demee lu bëri ci ay turuq, ay tariqa yu nekk ci biir tasawuf, dañoo gëm pas-pas bi di wahdatu wujud. Loolu defe naa ne am na ci mbokk yi koo xam ne loolu moo yor waxtaan woowu. Kon loolu mooy li dugal wahdatul wujud ci biir ay kuréel yoo xam ne dañuy askanoo lislaam. Pas-pas boobu nekk loo xam ne nag tey ñuy askanoo lislaam doon ay jullit ñu ngi ko gëm. Moo tax lu jaadu la pour nit ñi leeral pas-pas boobu ak mborom, pour jullit ñi sori ko, xam ne alquran ak sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla toppaloo, te itam ak mucc ci la nekk. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam itam xamaloon nañu ne ñu ak wuutee dina am, danañu sos ay mbir, waaye ku bëgg mucc da nga fay bàyyi wuutee gaa yi ñu sos yëpp, dellu ci la nga xam ne moom la nekkoon moom ak ay saxaabaam, te mooy alquran ak sunna, balaa mbir yaa sosu, balaa ak coppeeku di am. Kon foofu la ñuy taxawandi. Lépp lu jub ci wax ji, ñu ngi ñaan Yàlla mu sellal ko. Lu ci dëng, ñu xam ne manqué xam-xam ak masali doomu aadama la ak seytaan ak bakkan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.